Jërëjëf Adja, yaa ma gënal maawa mi nga xam ni dafay ndékki ci régie bi booba ba tey. Comme pinton lay ndékkee, moo tax xam naa booba ba tey mu bàyyi régie bi Adja di wax ak man. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Kon mbokk yi, ñëw ci beneen pàcc bi nga xam ni moom la ñuy waxee xam-xamle, di ci ànd ak professeur Lamane Mbaye. Professeur, yaa ngi woo, ñu ngi indi ñaari baat yoo xam dañ ci bëgg a waxtaan, ñu bokk ko ak waa plateau bi, mooy doylu ak doyadi. Lan mooy doylu ak lan mooy doyadi?
Jërëjëf El Hadj Abdoul Aziz. Ñoo ngi wax ci ñaari baat yoo xam ni bu doon ci tubaab ay paronyme lañ leen di woowe, ndax dañuy nuroo ci dégg waaye wuute lool. Doylu, sama maam Jaara Sam mi jur sama baay daf ni ma damaa defe ni Yàlla da ko bind ci wàccewu ko. Abdoul Aziz, ku doylu dëgg day ragal Yàlla, ku doylu dëgg day gëm Yàlla, ku doylu dëgg day xam ni lii la ko Yàlla jox, mu xam ni loolu la ko Yàlla jox, mu doyloo ko. Doylu du yonjox, doylu du yuqot, doylu du bañ a def dara loo xam ne day tax li nga yor yokku, waaye li nga yor ngay téye ba nga xam ni Yàlla moo tax nga téye ko. Doo xool ku la ëppale, doo ñeetaane, doo bañ kenn, doo xeeb kenn. Lii la la Yàlla jox, doyloo ko ci wut loo ci yokk. Du ñàkk fayda. Sëñ Fallou da daan wax ni cur cur tekk moo gën xërërër kësër. Alaaji Abdou Aziz, xanaa xamoo ni léeg-léeg nit dajale lépp jël ko, ca ku jël lépp du la jikk. Xam nga boo dee xool ba ci yàgg sax dafay mel ni am na ñoo xam ne dañ naan suba la àddinay tukki ndax yàkkamti, ca dañoo wax ni yàkkamti yàqule. Ki doylu mooy ki xam ne lii la ko Yàlla jox, mu sàmm ko, saytu ko, ñeewul kenn, iñaanewul kenn. Doye di nag, Alaaji Modou Mbaye ca Kébémer, Yàlla na Yàlla yokk leeram, dana wax naan moom la imaam Amsata nekkaloon, moom la Alaaji Amadou Anta Samb mu xadamu maam Alaaji Malick rabiyallahu anhu daan yónni ci sëñ Babacar. Nee na doyloo ku doye di day tax a doye di. Doye di mooy koo xam ni benn valeur newul ci yow, doo am ngor, doo am kersa, doo am sutura, mbaax sax da lay të, ñu ne dafa doye di. Doye di manqué lay doon, ndax day am loo xam ne manqué na ci yow, ñàkk fayda da cee am, ñàkk fula da cee am, ñu ni kii dafa doye di. Kon ki doylu mooy ki gëm Yàlla. Ki doylu mooy ki xam ne lii la ko Yàlla jox, muy wut lu mu ca yokk nag, ca du ko booleeg leneen. Doo ñee kenn, da ngay yéem. Léegi-léeg nit def lu baax nga ni ñeewuma ko de, dama ko yéem, ndax li mu yor su ma ko defoon bëggoon na maa def ni moom, waaye ay su ma amoon lii, ay su ma amoon lële. Loolu yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne ñeetaane lay indi, ca ñeetaane xol bu cee nekk soxor moo cee nekk, ca soxor xol bu mu nekk yaakaar naa ni ci ay kanamu islamologue laa nekk, waaye yaakaar naa ni lu baax du ca nekk.
Jërëjëf.
Kon doylu ak doy di noonu ci nekk.
Jërëjëf Adja Binta, bala ma ñëw ci sama gaay yi.
Doylu daal yaakaar naa ne ku ko def doo sonn. Doylu, loo am ca nga, loo am nga yem ca, bilaay doo sonn. Ku doyluwul nag da ngay chaque jour boo yeewoo yaa ngi wët loo munta am, te da ngay daal di sonn rek, te lu ne mën ngaa dugg ci lu ne pour am, te Yàlla yaakaar naa ne ku nekk bind na ci yow li nga war a am. Boo ko ca doyloo nag da ngay yem fa nga war a yem, te xam ne dana la fa fekk sa wërsëg foo mën a nekk mu fekk la fa. Da ngay doylu.
Jërëjëf.
Booy doyloo doo sonn ci àdduna.
Doo sonn. Oustaz Pape Hann, ci doylu.
Mi ngi noonu la Omar ibn Wuddi waxoon ca I'tazil, téeréem boobu ci booy jàng luwa ci daara ja, dafa waxoon ni alxanaatu raaxatun. Alxanaa mooy doylu. Mu ni alxanaatu, ñu ni ko, mu ni doylu. Mu ni raaxatu, noflaay la. Boo doyloo mu laay mbedd mu la neex jaar, ku la woo nga wuyu ko, da nga yemale milliard ak 1000 francs.
Doo tëj sa portable.
Doo tëj sa portable. Boo doyloo mu lay Abdul Aziz, ki yor milliard ak ki yor 200 ñoom nga yemale. Nit dafay doylu, te boo doyloo sa xel day ñor. Boo doyloo da ngay mën a jaamu Yàlla. Boo doyloo buy julli doo profité sa julli. Am na ñoo xam ne buñ ne bu ñu jógee duñu tala julli, allahu akbar, allahu akbar, ña ngay xalaat lu ñu dul jot, yaa ngay sonal sa àdduna.
Dëgg la.
Doye di nag, Yàlla ki mu gën a bañ ci nit ñi mooy nit ko doye di. Yonent bi nee na ki Yàlla gën a bëgg mooy kii yóotu yu ngand yi, mais Yàlla sib na ki naan lii mënuma ko am, fii mënuma fa àgg. Inna Allaha yuhibbul maali al umuri waaye wa yakraha safsaafaha. Nit du doye di, te nit bu xamee boppam rek xam Yàlla. Ku doye di nag mooy ki xamul boppam. Man arafa nafsahu arafa rabbahu.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann. Oustaz Playboy.
Waaw, mu laay xam nga ñaari baat yi ñu indi dafa am solo.
Xam nga doylu dañ ne mooy trésor bi nga xam ne du jeex. Saa yoo soxlaa rek demal si doylu, maanaam loo am rek yam sa. Oustaz Pape junj na ko léegi, bari na ñoo xam ne mën a dañ am ay sens interdit léegi si dëkk bi. Am na koñ yoo xam ne duñ fa jaar, am na buntu kër yoo xam ne duñ fa romb, am na numéro yoo xam ne duñ ko jël. Lépp li leen ko yóbbee mooy ñàkk a doylu. Dafa am fuñ ma sa toog, benn kilifa romb na su benn place publique, ñu nuyoo ne ah ngeen toog, ñi fa ñemee toog bariwul de. Maanaam yow, maanaam croisement boo xamante ni ku ne tëll rek jàkkaarloo yow, kuy làqu du fa toog. Te li koy indi yëpp mooy ñàkk a doylu. Doyadi nag moom musiba la, yàlla nañu si yàlla musal. Dama mës a dégg sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, yàlla na ko yàlla may wér, yokk aw fanam ak mbooloom kilifa diine yëpp, mu wax ne yàlla nit ku ñàkk fayda rek la bañ. Nit ku ñàkk fayda mooy ku doyadi, ndax yàlla du la yëkkati ba pare ngay doyadi di toroxal sa bopp. Doyadi nit ki nag ni muy doyadi la boppam mooy maanaam léeg-léeg nga gis dara ne lii jombale naa ko sama bopp. Déedéet, nit da ngay gëm sa bopp. Doo toroxal sa bopp parce que diw yor na milliard, doo toroxal sa bopp parce que sama ndekki si moom laa ko yaakaare, wala sama fay doom, wala fay courant. Déedéet, loo gis rek maanaam amal yaqin ne suñu borom subhanahu wa taala ni mu joxe diw mën na la joxe noonu.
Jërëjëf soxna Alfi, defe naa ne doylu ci jigéen am na solo, ndax jox la dépense nga doyloo ko, togg la nga ca am moo gën séntu leneen. Yow loolu, yow mi ne ci waañ wi tey dugg bis bu ne.
Wallaay, xam nga doylu weesu, ñàkk a doylu weesuwul nga yore 2000 dem ci marché ba di gis di xool ay tëllu jën yoo xamante ni 1000 lay jar. Donc war a mën a def loo xamante ni danga naan kii de am na ko wala def na ko, donc man forcément il faut que ma def ko. Nit da ngay doylu, bu fekkente ni même lañ la jox doyul, war nga mën a dem ci marché ba ndugg la nga yor ci sa porte-monnaie ak la nga yor ci sa nafa, nga dugg ci ñëw togg la nga am. Defe naa doylu moom day feeñ sax ba ci foofu, ba ci ñun ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci entreprise bi. Da ngay gis nit am dara wala sa morom sol dara, ñàkk a doylu dina la dugal ci ay musiba yoo xamante ni di nga def coûte que coûte na mu def ba am yére bi wala na mu def ba am cheveux naturel bi, man dinaa def noonu pour mën ko am. Yooyu yëpp ci ñàkk doylu la bokk.
Jërëjëf, kenn du Alfee ngi noonu, kenn du moom.
ñàkk doylu la bokk.
Mbokk yi, defe naa ni waaw, bala may.
Xanaa xamoon ni ko oustaz Pape Hann waxee sànq ak Adja Binta, ñàkk a doylu, oustaz Playboy wax na ko sànq. Yaakaar naa ne ñàkk a doylu lii Gaynde Fatma waxoon, dañ ni ko Mbàkke loo wax def ko, munu loo wax def ko di yàlla rek ko man, waaye du ma wax lu ma narul de. Tëgg nañu làmb joo xam ne mbër mu nekk bàkku na fa, kenn ku nekk bàkku, ñuy bàkku aw nag lañ teg, waaye booba duñu fay ki daan, ki yàq ki dàq bàkku la ñuy fay. Mbër mi nga xam ne moo jël coupe bi, xam nga lu mu wax? Def la nga man, wax la nga man, boo tëddee nelaw. Boo xasee ba sangu ba set, sol su mbubb toog, kenn gënul la. Waaye dindi say poos, yoruma dara mbaa waxuma dara, yaa koy weeral sa bopp.
Jërëjëf, jërëjëf Laman. Mbokk yi, defe naa ni doyloo ngi noonu. Mag ñi nee nañu borom ŋàddu sax yëgul borom pañe, kooku doyloo koy indi. Mag ñi nee nañu ku doylu kenn ëppalewu la, ndax loo gis xool ca la nga mën nga def ko ca noppalu nga. Doylu nag wóorul, yàlla sax bëggul ku doyadi. Kon doyadi wóorul. Mag ñi nee nañu li tax wóorul, boo doyadee di wut dara, boo ko amee di nga xam ni jarul woon doyadi. Boo ko amul nag da nga ñàkk te da nga doyadi. Kon doyadi jaru ko. Te koo gis mu am dara dafa liggéey da ko am.
Xanaa xamoon ni sàcc daa yàkkamte, waaye lam jël moo ko moom.
Ñu ngi noonu. Koo gis mu liggéey fenn nekk fa am yàgg fa, am na lu fa nekk. Kon bul gis nit sol dara ngeen bokk lu ngeen salaire te xamuloon ñan ñoo nekk ci ginnaawam di ko dimbale ba nga foog ni li mu am mën nga ko am. Kon mbokk yi, doyloo ngi noonu, jàngat bu rëy la ci xale yi. Lu xool lu sa baay amul mënu ko, kër gi li fi ne xamuloo ko, nga yóotu koo dendal koo xam ne buy jàngi papa ma ko yóbbu ci otoom, bu ngoonee kaar bi indi ko, nga bëgg a sol yére yu mel ni moom. Jàngal say doom doylu ci la bokk. Te bu njëkk jigéen ñi dañ leen daan yar xale yi ci biir kër gi, ci li nga xam ni mooy ngomaar, ci reeruwaay yi ak ci li nga xam mooy daara yi. Doylu lan fa daan jàngale, ndax boo doyloo sàmm sa ngor, boo doyloo rawale sa pas-pas. Kon mbokk, loolu mooy li nga xam waxtaan wi nu professeur Lamane indi loon. Lii mooy télévision Futurs Médias, waaye lii it mooy yeewu leenu ajuma, du bokk ak yeneen yeewu yi, donte le Alfi sax mi ngi ci biir, moo tax ma bëgg a wax loolu. Kon mbokk yi, ma dem ci Alfi. Defe naa waxoon nga boulette de viande.
Waaw, boulette de viande, tonton Aziz.
Ba defe naa da ngay ànd ak beurre Safia ñu doog a
Waaw, beurre Sofia, laataa ñuy ñëw ci explication bi.
Kon beurre Safia daal mooy ànd ak lépp.
dañuy dem xool Mooy ànd ak lépp, sucré daal wala salé rek, beurre Sofia rek. Kon nañ Waaw, nañ dem xool publicité bi.
Te ñaar yooyu fi am. Kon ñu def seen publicité dellu si. Kenn du Alfi. Ci bi nu demee ci publicité bi, indi nañ ci wax ju bari. Borom xam-xam bu rafet bu toog ci plateau bi muy Adja Binta Diallo nee na ma: Abdou Aziz, li nga xamul mooy bari ñoo ne ci kaso bi ñàkk doy loo leen fa teg.
Wallaay.
Nit ñu dugal ko fa.
Wala daa sàcc ñu dugal ko fa. Waaye am na ñoo xam ne ñàkk doylu dugg ci lu ñu mënul. Gis sa kuy jaay otoom nga jël ko ne ko lebal ma ko, amoo loo ko fayee. Gis ma takk sama bijou bu rafet bi ay di jël ay millions yu bare nga ne naa ko wuti lebal ma ko te amoo loo ko fayee.
Jërëjëf.
Waaw, boo léegi ñu dugal la ci kaso bi, rayoo nit, sàccoo de, waaye dangaa dugg ci loo mënul.
Waaw, mais xam naa Alfi dañu koy baal ci moom lañu waroon ñëw. Alfi.
Waaw.
Boulette de viande daal ñun fële Kajoor dañ daan dëbb.
Dañ ko daan dëbb.
Moom la naan xam.
Waaw.
Da nga ko daan tool daan nañ son yow sa boulette bi te ngay ne kenn du ko dëbb.
Waaw, kenn du ko dëbb parce que tonton Aziz dama fi am viande hachée. Xam nga boo déggee viande hachée mooy viande bi dañ la ko haché ba pare, maanaam dañ ko wal ba pare. Donc soxlootul ñun ñu ci sonn di ko dëbb. Donc moo tax ma ni la tey du ma ko dëbb parce que viande hachée laa fi andi pour mën a réaliser boulette de viande yi ak sunuy beurre Sofia. Donc xam nga beurre Sofia ni ma la ko doon waxee sànq, ay margarine la yoo xam ne dañ ko enrichir en produits laitiers riche en vitamine A et E, mu nekk ay beurre yoo xamante ni c'est très allégé pour lu jëm ci ay ndékki, def ko sunu ay mburu, lu jëm ci ay togg, ñoom crêpe ak ñoom boulette de viande yi ñuy gis, ñoom sombi booy togg laax, ah, ak meew Sofia yi mën nañ koy accompagner ci sunu ay lekk te duñu andi benn gàllankoor. Donc moom moo may accompagner chaque fois ci cuisine bi. Moo tax il faut toujours ma ciy def parenthèse. Donc bu ñu ñëwaatee ci sunu ay boulette de viande, li koy composé, li ma fi am ci sama table bi, viande hachée la lu toll ci 500 grammes, maanaam liibaru viande hachée. Mais premier choix bi nga xamante ne amul graisse, parce que viande hachée bu ñu la koy jaay léeg-léeg dañ lay wax bu yomb bi boo xamante ne boo amee 1500 ñu jaay la kilo bi.
Mooy bu yomb bi.
Waaw, mooy bu nga xam ne da ngay gis mu weex tàll fees de la graisse. Te loolu baaxul presque ci sunu yaram parce que dafay bëri gras. Bii boo ko gisee mooy yàpp boo xamante ne da nga koy tànn léegi ñu haché la ko léegi, nga xam ne du am benn graisse. Boo koy gis nii di nga koy ci melokaan bi ni mu mel mooy dafay rouge, maanaam dafay xonq. Ba pare du dégager benn odeur boo xamante ne daf lay wan ni viande, c'est une viande fraîche.
Fraîche.
Waaw, boo xamante ne da nga koy gis léegi ñu haché la ko léegi.
Da ngay tànn léegi.
Da ngay tànn léegi ñu dugal ko ci machine bi wala la ko. Sinon nga jënd sa machine, parce que am na ay machine manuelle yoo xamante ni ñu ngi koy jaay ci marché bi. Da ngay jënd sa yàpp, boo demee sa kër nga walal ko sa bopp. Donc moo tax dëbb beeg léegi dañ ñu ko épargner.
Parce que
waaw, parce que léegi technologie bi ñëw na andil ñu ay xeetu jumtukaay yoo xamante ne dafa xarañ ci waañ bi. Donc am naa fi tamit épinard, mu nekk ay xeetu légumes yoo xamante ne c'est très nutritif parce que am na ay fibres yu bari yu nekk ci biir. Bëgguma ñuy lekk yàpp kase parce que il faut ñu def ci ay légumes, mu moo baax, mooy baax ci sunuy santé, ci sunu santé. Donc am naa fi tam soble bu ma def ci biir, def ci benn doomu laaj ci biir viande hachée bi. Loolu yëpp dafay dem ci biir yàpp bi avant ma koy dànq def ko ay boulettes. Donc soo gisee fii am naa fi fromage parmesan, mu nekk benn fromage boo xamante ne dafa xaw a saf xorom. Donc pour éviter sàppali toujours viande hachée bi, dama ciy def fromage parmesan bi nga xamante ni dafa saf pour ma mën a wàññi xorom bi may def ci biir. Donc loolu tam daf ciy andi beneen goût. Donc am naa fi tamit ay épices, am fi mburu bu ñu dëbb. Xam nga mburu su fekkee da ngay defar genre ay boulettes yàpp wala ay boulettes jën, dañ ciy faral di def mburu. Mburu bu soit nga jël mburu xooj ko wala nga jël mburu bu ñu dëbb, parce que daf ñuy permettre ñu dindi humidité, maanaam humidité bi nekk ci yàpp bi. Donc moo tax tout le temps ñu ciy def mburu. Ba pare da ngay am moelleux, maanaam boo koy lekk da ngay gis ni yàpp bi du dëgër. Parce que mburu bi tam daf ciy jouer benn rôle boo xamante ne daf lay jox texture bu xaw a moelleux. Donc am naa fi curcuma, am fi cumin, am fi gingembre bu ñu wal tamit, am fi tuuti kaani mais bëriwul. Donc moom tam dama ko siy def pour andi benn goût boo xamante ni.
Gingembre xanaa mooy jinjeer.
Mooy jinjeer Waaw, mooy jinjeer, mooy jinjeer.
di naan.
Curcuma mooy lan?
Curcuma épice la.
Épice la.
Curcuma benn épice la boo xamante ne dañ koy def ci faral di def ci yàpp. Ça se marie très bien ak yàpp. Romarin tamit épice la boo xamante ne dafay dem ci yàpp. Parce que épices yi tamit bëri nañu, mais am na yoo xamante ne dañu am ay spécialité. Am na yoo xamante ne ci jën lay gën a neex, yenn yi ci ginaar lay gën a neex, yenn yi ci yàpp lay gën a neex.
Bu baax ci ginaar curcuma.
Ginaar thym ba neex na ci herbe de Provence neex na ci ginaar. Thym tamit neex na ci ginaar. Donc ma jël jinjeer bi tam def ko ci biir parce que xeetu épices yi fii nit ñi dañ koy faral di ko ragal a def parce que des fois dosage bi dafay ëpp. Soo ci defee lu bëri day yàq sa togg. Donc soo gisee xeetu ay Maroc ak ay Tunisie dañuy utiliser épices yi lu bëri. En Inde dañuy utiliser épices yi. Seen xeetu lekk soo ko sentir rek da ngay xam ni lii seen mooy seen identité lekk. Parce que épices yi dañ koy faral di def ci seen ay togg. Donc ñun tam il faut ñu ñeme ko fii, mais di ci def tuuti rek, soxlawul ñuy def lu bëri. Donc ñu def, ñu dugal loxo bi, donc mariner, maanaam mélanger yàpp bi ñu def mburu bi, wax naa poobar, wax naa tuuti xorom mais bëriwul, wax naa épinard bi nga xamante ni dama ko ci def tamit.
Def naa ci coriandre bu en poudre, def ci cumin ak tuuti gingembre moulu. Donc def ci fromage râpé bi ma wax léegi, muy parmesan. Donc gis nga, boo ko gisee nii, di nga gis ni yàpp bi mélangé wu na ak légume bi. Donc après nga mën a façonner sa ay boulettes, mais du nekk yu ndaw, yu mag lay nekk. Donc nga def sa ay boulettes teg. Donc su fekkee nag da ngay régime, nga xamante ni mënuloo lekk viande rouge, mën nga dem jënd sa ginaar ñu haché la ko, parce que viande hachée de poulet tam dafa am. Donc nga dem ñu defaral la bu poulet, nga consommer ko su fekkee mënuloo lekk viande rouge. Waaw, loolu tam dina baax pour ñi nga xamante ni mënuñu consommer viande rouge. Donc suñu paree, dañuy defar beneen sauce boo xamante ni moo koy accompagner, parce que yàpp itam di ko lekk nii kese dafay xaw a wow. Parce que mënuñu def ay boulettes nii rek tee ko di ko xam. Donc dañuy defar benn sauce à base de tomate. Am naa fi benn tomate farcie boo xamante ni dama ko xolli ci suba, daggat ko. Am naa fi itam benn pot pommade tomate en boîte, mooy tomate yi nga xamante ni dañ koy xolli def ko ci conserve, jaay ko. Donc dese naa fi tuuti soble, dese fi tuuti laaj. Moom tam damay taal sama gaz bi. Su ma njëkkee saaf boulette yi ba mu dooree, ma seppi ko. Donc su ma ko seppee, ma defar beneen sauce boo xamante ne c'est à base de tomate, def ci sama soble, def ci sama laaj. Donc su ma paree, ma dugalaat ci boulette yi. Donc suñu ci dugalee boulette yi, après beneen fromage ñëw, muy benn fromage italien bu ñuy wax mozzarella.
Waaw, mozzarella.
Donc moom tamit moom mooy ñëw juste pour am benn visuel ak toujours apport en produits laitiers wala enrichir li ñuy lekk. Donc ma def dolli ci mozzarella bi, mais mozzarella bi bu ma toggee ba mu pare laa ko ci soog a def.
Nga ko ci
Maanaam boulette bu nekk damay jël benn tranche mozzarella, donc teg ko ci kaw, maanaam bu ñoree.
Mozzarella moom mooy lan?
Mozzarella benn xeetu fromage la boo xamante ni dafay jóge Dafay jóge Italie.
Mooy mozzarella.
Ay la.
Foofu dañ koy consommer lu bëri.
Oh.
Donc mën naa taal gaz bi, démarrer sama cuisson wu viande hachée yi, maanaam ci saaf bi. Toujours ñuy ñëw tamit, parce que xeetu dëwlin yi tamit il faut ñu koy moytu. Ñu ñëw ci huile d'olive. Huile d'olive bi laay def ak sama beurre sofia pour mën a saaf viande hachée yi. Donc huile d'olive bi nga xamante ne mën nañ ko consommer sans danger, parce que c'est des huiles yoo xamante ne ils sont conçus, yoo xamante ne bëriwul sunu, comme li ñu koy waxee, élément saturé yi ñuy bañ ci gras. Huile d'olive du ko amu ko. Huile d'olive, huile tournesol, huile de noix, genre xeetu dëwlin yooyu mën nañ koy consommer sans danger. Loo ci lekk rek waruñu mën a gaañ. Donc ñu ñëw ci boulettes yi. Donc ñu teg, soxlawul dëwlin bi di sens, parce que plus muy tàng, dinañu gis ni mu sens ak mu ñàkk sens yépp même résultat bi lay joxe. Donc ñu ñëw saaf boulettes yi. Donc ba face yépp doore, tonton Aziz. Maa ngi lay jaawalee tonton Assane, namm nañ ko torop.
Waaw, nam nga ko. Et puis xam nga moom gis naa jabar ji mu Moom ginaar yi, moom jabar ji ginaar rek lay yóbbu ñu wol ko.
Waroon na fekkee boulettes yi. Mu defal ko ba ginaaram. Donc le temps que may terminer, maanaam comme ni ma ko expliqué rek, su ma saafee boulette yi ba pare, après ma ñëw ci sauce bi. Su ma paree terminer ak mozzarella yi ci kanam, juste le temps que ngay yeggali rubrique bi, may dem ci cuisine bi de temps en temps, ma lay wan nan laay fan laa toll.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Alfi. Dégg nga, mozzarella yooyu, fromage yu neex yooyu yëpp, Assane Gueye fi mu ne nii yooyu yëpp jabar ji yooyu lay dugg. Moo tax madame Gueye ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci ginaar yi. Loolu it noddanti nor-nor yi Assane yi bala moo dellu si waat, lu ci am solo la.
Moulay, man xiifu ma de, ñetti bu la rek baax.
Waaw, d'accord. Kon mbokk yi, dégg ngeen, dina ñëw léegi bu Alfi pare, ñu jëm ci ki nga xam ne mooy Adja Binta Diallo. Adja Binta Diallo dafay indi waxtaan woo nga xam ni daf ko am iñaan la ñuy wax. Adja Binta, lan nga ñuy wax tey, élément bi nga indi?
Tey jii nag iñaan moom la ñu waxtaanee woon àjjuma bële. Xam naa dañ koy yeggaliwaat rek, dolli ci wàllu liggéeyante, maraboutage. Maanaam di ànd ak nit ngeen di liggéeyante, di dem ci sëriñ naan ko defal ma diw, bëgguma mu mel nii, bëgguma mu am lii, ngay yàqante, di yàq nit, di dem di fay sa xaalis pour ñu yàq nit ci sëriñ ci. Tey thème yooyu laa indi rek, ñu daal di koy complété waat ci maraboutage. Ñu déglu ci quelques-uns, ñu joxe seen avis, ñu ñëwaat ci plateau Waaw.
Ñu ñëwaat ci plateau bi.
Jamono bi moo xaw a tëradi, ndax nit ñi dañ toll foo xam ne bu ku nekk sàmmoon diineem, ndax Sénégal pays laïque la, ñii dañu am seen wàll, ñële am seen wàll. Ñun jullit yi, bu fekkoon ne dañu jël suñu doom ba mu nekkee xale, ñu xamal ko luy Yàlla, xamal ko alxuraan, xamal ko daara, mu sàmm diineem, defe naa dina mën a wàññi lu bari. Parce que question bi nga posé sax, boo ko seetee dans un cadre général, ci éducation la bokk. Te nit ki, defe naa fa muy jànge, muy wax Ak di sàcc ay jikko, bu ko sàccee si daara ja, muy sàccee boo xamee ne bii si alxuraan lañ ko tënk, defe naa dina wàññi lu bari si dëkk bi.
Pour man daal normalul. Nit lu mu la munti def, dem ko Yàlla rek. Yàgg yàgg yàgg, borom xëy na dana dellusiwaat ci lim la def la ñoo baal la ak yow tamit nga wàcc. Mer daal bu mu la jaral yenn yi, ndax suñu lislaam daal santaanewul yenn yi daal pour man, à mon avis quoi. Nit daal bu la defee dara te mu naqadi la, woo ko nga taaj ko, nga ne ko def nga ma lii neexuma, borom ne la baal ma, wala ngeen jéem a discuter ba mu kii. Mais nag dem di liggéey, dem ci sëriñ di liggéey, sincèrement d'accord uma ci.
Sama gis-gis mooy da koy gis xolam bon si wala mu jaloux, daal di dem si sëriñ pour yàqal ko avenir am, yàqal lu mu waroon def pour moom.
Parce que gis sa moroomu jullit nga koy liggéey, loolu baaxul. Te tamit kii bañ a empêcher nit ki mu avancer la rek, man loolu laa si gis. Solution rek nga toppatoo sa bopp, bañ a toppatoo keneen, ñu defar xol yi pour mu gën a rafet.
Nit ku nekk ak ni la Yàlla bind, ku nekk ak sa wërsëg. Yàlla bu nee ni lii ngay doon, moom ngay doon. Nga bañ ci mer wala kii nit bu la kii daal boo yaakaar ne xëy na da laa yàpp moo tax moo lay def yenn yi, c'est pas la peine. Nañuy yar, continuer di yedd nit ñi rek, kilifa diine yeeg yooyu, continuer di yedd nit ñi rek, c'est tout. Parce que yenn yi defe naa day fekk borom ñàkk gëm gëm yenn kii yi la. Mais boo kiyee sa religion bu baax a baax, am na yoo xam ne nit bu la ko defee da ngay bàyyi yëpp ci loxo Yàlla.
La mooy bëgg a def pour trouver solution bi, ku nekk téye sa bëgg-bëgg, bañ a xool keneen, nga xool yow li ngay def, nga jëm si avancé, bàyyi keneen avancé avancé am.
Pour jikko yi changer mooy il faut ñu jéem a xool nu ñuy def ba nit ñi di delluwaat ci seen diine. Ndax boo juree sa doom war ko dugal alxuraan, nga jël ko yóbbu ko jardin d'enfant, alxuraan ba nga war fa fay bu baree ba bari 2000 wala 3000, nga dem jardin di fa fay 7000, 8000, si yaa ngi bàyyi sa yoon. Xale ba nekk jardin, yaa ngi sa kër tëddee nelaw, nga ne sa doom ku fi ñëw di ma seet nekk newuma fi, ndax yaa ngi nelaw bañ ko la yee. Yaa ngay jàngal sa doom jikko joo xamee ne ji du jikko ju rafet. Ngoonte si gàttal daal, na nit ñi delluwaat si li ñu moom, ku nekk delluwaat si sa diine. Ragal naa ne bu boobaa, ndax dama mës a dégg si benn borom xam-xam mu ne am na loo xamee ne lii nit ñi buñ koy bàyyi xel rek kenn du sonn. Mooy lépp lu rafet jekk nga xam ne diine nangu na ko, lépp lu bon ñaaw nga xam ne diine sànni na ko. Donc.
Jërëjëf, mi ngi noonu, loolu mooy élément yi. Adja Binta, ñu bàyyi la nga
Waaw, moom laa doon wax la léegi oustaz Pape Hann, ma ne ma mu ne ma loolu am na, jox na ma sax ay exemple. Nit di nga dem fekk sëriñ, man sëriñ ñi koy def sax dama naan est-ce que ñooñu ay sëriñ lañu, Abdou Aziz? Nit ñëw ci yow ne la liggéeyal ma diw mu dof parce que li mu am yéenewu ma ko ko, liggéeyal ma nit mu dee. Est-ce que loolu nit sëriñ mën na ko? Mais nañ ne nee nañu am na, da ngay dem fekki nit jox ko sa alal ne ko defaral ma nit mu dee, mu def ko, kooku dee, ku ko rey Yàlla la wala sëriñ bi? Kenn xamul. C'est parce que lu bon kon am na ci àdduna. Am na ñoo xamante ne dañoo bon soxor ba yow sa tekki wala sa lu baax daal mënuñu koo supporter.
Mën na ko supporter.
Duñ ko mën a supporter. Te pour nag ñu mën a nekk ci jàmm, foog ñu def la lu bon, supprimer la daal, maanaam effacer la yow, jëlee la fi.
Effacer.
Effacer la rek, jëlee la fi. Te am na ñoo xam ne ñu ngi toog yor seen kurus, yor seen alxuraan. Alxuraan lu nekk nga ci, mais nag ñoom ñoo ko jàng. Magie noire mi ngi fi di def lu bon, te ñu ngi fi ci dëkk bi fees fi del. Loolu nag def naa lu yombale, amal sa alal rek dem toog ne ko Alfi mi kat bëggatuma koo gis fi muy togg, fi mu nekk maa ko gën a soxla. Bu mu fi ñëwati, na dof, na yenu ay dàllam daw génn. Abdou Aziz, yooyu yëpp a ngi ci dëkk bi de.
Dëgg la.
Bu ñu wax ne loolu amul de. Nit ñaa ngi defante lu bon te xaw ma nag lu ko jar.
Lu ko jar. Jërëjëf oustaz, bala may ñëw ci ñeneen ñi, oustaz, dégg nga li mu wax, alxuraan lépp a ngi ci, Yàlla def na ci lépp. Bu ne lépp mooy lu nit di musloo ak lu nit di jañe loo xam ne dafa jëm si ci moom. Mu mel ni nit ñi danoo jàng ba pare wëlbatiku di jël alxuraanu Yàlla jooju di ko jëmale ci nit, di ko gaañ. Yéen ñi nga xam ni yër ngeen téere yi, lan nga nuy, ban jàngat nga nuy wax bala may ñëw ci Laman?
Premier bi mooy nit dafay jug ci boppam, bañ a sàggan. Bi la fi Yàlla indee jox la sa xel, nit dafay jëfandikoo xelam.
Seydina Muhammad moo gën lu Yàlla bind. Labib daf ko liggéey, liggéey bi jàpp, mu mel ni dañ ko yenn àdduna bi. Bopp bi di metti, Moustapha nelawatul, lekkatul, mënatul naan, parce que liggéey bi da ko jàpp. Boobu Yàlla dafa maandu, parce que wa ma rabbuka bi zallaamin lil abidi. Yàlla nee na man Yàlla du ma tooñ sama jaam. Foofu Yàllaa ngi jàngale ni nit dafay aar boppam. Bi mu xoolee yonent bi yëg ni sonn na, ca la Jibril alayhi salaam ñëw. Keroog la falaxeeg naa si wàcc. Keroog ba Sidna Alioune demee, yonent bi tegtal ko fa liggéey ba nekk, ba mu koy dindi falaxi ak naasi, laaye bu mu jàng rek dindi benn fas-fas, li dal yonent Yàlla Muhammad commencé dañ. Foofa nag ngay jàppee ni Moulay Abdul Aziz, nit dafay aar boppam. Gis nga xol, xol dañ koy examiner comme ni ngay examiner sa yaram. Dem hôpital, ñu hospitaliser la, defal la bilan. Am na ñoo xam ne dañu am problème mu xol. Am na ñoo xam ni du ñu big mukk, du ñu gis bëgg ko avancé mukk, bëgguñu ku neex lu nekk ci lu baax mukk, bëgguñoo gis sax ñaar ñu bëggante. Daañu fexe pour fexe nu mu yàqoo. Ñooñu nag dañu am problème mu xol. Ñi nga xam ne nag dañuy Yàllaa leen dénk xam-xam, ñu ciy def lu bon, ñooñu ragaluñu Yàlla. Ragaluñu Yàlla, ñeme nañu Borom bi subhanahu wa taala, waaye ahkamul xaakimiina mooy Yàlla. Ëllëg yuuxu dina jib fu ñu ko foogeewul.
Lay wallaay.
Wala Abdul Aziz, maa ngi lay yëg ni Adja Binta thème bii mu indi. Thème bii mu indi. Loolu réew mi war nañ ci gën a taxaw, war nañ ci gën a bàyyi xel, mooy laabal suñu xol, defar suñu xol, ndax Yàlla nee na fii ci man alal du fi jariñ, doom du fi jariñ, li fiy jariñ mooy xol bu laab. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Te lu Yàlla defal doomu aadama, nga xam ni loolu la ko Yàlla defal, nga yéene ko ko te bañ koo faagaagal.
Jërëjëf, Oustaz Pape Hann. Laman, réew maa ngi noonu. Yóbbu la ci sëriñ. Bu njëkk Afrique dafa am lu mu taxaw woon, am gëm-gëm yu ñu doon am. Tuur soow, yóbbu nit ci garab, fas ko, aj ko ci kaw garab mu dem, wala ñu takk ko ci pitax, naawtal ko mu dem. Bari na ci buur yi fi nekkoon yoo xam yu ci nekk am na ci. Am ñoo xam dañuy jékki-jékki xëy suba korom poñe ko, mel ni àddinaa la tooñ. Kon àddinaa ngi noonu, soxor yaa ngi noonu. Lan nga nu wax foofu?
Wax nga dëgg, El Hadj Abdou Aziz. Bu nu xoolee histoire réew mi, loolu du tey. Mako dog ci Yaasin daje nañu ñetti yoon. Bi ñu dajee ñaari yoon, ñetteel bi ci Yaasin dafa dem ci góor géwél gi nga xam ne moom mag ci dëkk bi, ni ko damay dajeek Makoddu. Ñaari yoon daje nañu, bii mooy ñetteel bi. Mu ne ko danga may wutal 30 nag yombu seenub taaw. Bu nu reyee nag yi, poore ko ay dënd, bu ñu ko tëggee, bu ko déggee génn réew mi. Génn dadaa am. Nit daana dem, nit daana jël as kumbaab dem, nit daana jekki ba càgg mu wàcc li mu yor lépp dem. Loolu lépp nit yàgg na ko def. Dëgg la, média yi tey la gën a bari. Adja Binta Diallo wax na dëgg, Oustaz Pape Hann wax na ko sànq. Tey lañ ko médiatiser, waaye lu bon yàgg naa am. Sëñ Modou Moustapha Fall nag mooy taawu Cheikh Ibra Fall, nee na lépp lu fi waaye def lu baax di nga ko réccu. Xanaa xamoo ni bu nee marabout, c'est un terme colonial. Marabout picc la, picc la moo xam ni bind bu doy waar la yor.
Tànk yi daa gudd.
Dafa gudd. Loos yu gudd. Mu am nu mu mel, dafa am nun doon def. Chef religieux yi moo tax ñu defan ko. Ay tariyaax lañu. Tariyaax, Abdoul Aziz, mooy ki tari ba pare ni ko fa yaax. Parce que alxuraan, ni nga mën a jël sa paaka bii, alfi mee ca waañ wa, tranché légume, dagg yàpp, def loolu, paakaa ko def. Waaye mën ngaa taxaw ba 2 heures du matin nga xaar sa ennemi jam ko paaka, loolu paakaa ko def. Ñoo kon ñaar yépp dañu la science n'est pas mauvaise, mais c'est l'usage qu'on fait de la science. Lu bon yàgg na am. Dëgg la nag, dañoo ñëw ci société boo xam ne xaalis rek a fi am. Wax naa ko ci benn taalif, nee naa kenn jàngatul, kenn mandootul, tax nit ñi xastante, fas yéene ñàkkante. Nit ki bu wéree ba mel ni mu kel, am xel, lu mu sàkku ci Yàlla man ko am. Ki walaakaana kay mooy ki xamul yoonu daara, musta aw yoonu tool, xamul liif ak laam, xamul A ak B, munta wax lenn, munta jëf lenn, ca lu mu wax ñu def koy fen. Soxor, ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk a doylu la, parce que Yàlla mi ko jox mën na laa jox, waaye kii yor na lii, dama bëgg. Am na ku mas a ànd ak benn xaritam, nee na xaritama ñëw ci sëriñ ni ko dama bëgg nga ñaanal sama xarit bii. Sëñ bi ni ko mën naa ko ñaanal de, waaye su ma ko ñaanalee yow boo amee benn moom ñaar lay am. Mu ni tekk ba ci yàgg, ndekete xarit gi mu doon wax du dëgg ci moom. Mu ni ko kon ñaanal ma ma pat, parce que bu pattee kee day gumba. Soxor a ngoog, soxor ak iñaan. Li kii yor bugguma mu yor ko. Oto bi muy dawal bugguma mu dawal ko. Mbub mi mu sol bugguma mu sol ko. Oustaz Papa Hann wax na ko sànq, ñaar ñii taxaw seen diggante na yàqu. Yow mal xiyaam anamu. Xanaa xamoo ni Binta, boo defee nit lu bon, bis boo xamee ni jóge na fi, yow sa bopp jóge nga fi, lu bon loolu dana dellusiwaat fekk si waat sa njaboot. Kon nit ñi nañ xalaat lu baax. Lu baax gën na lu bon lu baree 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 bari. Lépp lu fi waay def lu baax daal di nga ko réccu.
Jërëjëf. Dégg nga, sama benn xarit, sama benn cousin Badou Ngom, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Daf ma daan wax naan ma boo defee lu bon, bu ñëwagul da ngay defee bon kii daa jëli bokkam. Bu ñëwee daan ñu sa kaw, yaag say bokk yëpp ngeen ànd bon. Kon oustaz, loolu laa bëgg nga indil ma ci waxtaan wi, ndax am na ci jàpp-jàpp yoo xam ne nit ñaa ngi koy def. Nekk ku nekk ci Europe di liggéey, di jariñ waa këram, nga bañ ko, noonoo ko, ooj ko, mu xëy suba rek takk ay bagaasam te du xam lu ko indi. Loolu it ci yëf yi la bokk. Léeg-léeg moom oustaz Pape Hann. Kon oustaz, yow fan ngay duggee foofu ci wax bi?
Moulay, man fi may duggee mooy la waaj a waxoon. Nee na koo yàq àddunaam, mu yàq sa àdduna, yàq sa àllaaxira. Koo yàq àddunaam, mu yàq sa àdduna, yàq sa àllaaxira. Ndax li nga wax léegi, da ngay def nit lu bon, toog gisoo résultat, bés ñëw lu bon loolu ñëw xëpp sa kaw, te boo demee da nga ko layoog sa borom. Oustaz Pape Hann wax na ko léegi. Donc nit ñi dafa am loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Nit koo xam ne bañ koy bind fekke woo ko, xamoo luñ ko bootee, xamoo luñ ko toxantale, ngeen bokk loo xamante ni xëy na bëgg-bëgg la wala bokk nammateef, ba tax nga jël sol sa dàll la ne da ngay dem si sëriñ pour liggéey ko ndax mu dof wala mu ñàkk liggéeyam wala mu ndax mu tàggoog sa gom wala yu demee noonu. Loolu nit ku baax du ko def. Te olof dafa ne yéene néeg la, borom moom moo say fanaan. Kon nit ñi nañu xam ne liggéeyante bi ñuy defante, tôt ou tard, ku ko gëm ak ku ko gëmul, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, sa kaw lay xëpp. Te nit ki liy jaadu si digganteem ak moroomam mooy li mu yéene boppam mu yéene ko moroomam. Waaye bëgg a def sa bopp Momadou, bëgg a def ñeneen ñi Mamadou, du sotti. La Cheikh Al Hadji Abdul Aziz, sa turandoo bu baax, yàlla na Yàlla lekk ay leeram, tax ñu si barkeem, daan wax li ñuy war a ñaan si réew mi mooy ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala muy tàppe xol yi. Oustaz Pape Hann wax na ko léegi, affaire bi problème xol la. Ndax boo toogee ba xol ni diwu sàngam mii la mu am dama ko war a am, mais Yàlla moo bind waaye yematlewul. Te nit du jox boppam. Bu nit doon jox boppam kon kenn du ñàkk. Kon Yàlla bu séddalee si mandute, bari na nit lu muy yóotu loo xam ne bu ko jotee muy musibaam. Naa am ni diwu, naa mel ni diwu. Gis nga, am na benn histoire boo xam ne xam naa oustaz Pape Hann dina si ñëwaat léegi si kanam. Nit la woon koo xamante nii dafa nekkoon si dëkk bi ku ñuy wax Qaaruun. Jamono di dem di dem, mu yor koom, yor alal, yor lu dul jeex, nekk multimilliardaire si waxin. Mais waa dëkk ba di wax ne ku nekk naan bu ma sañoon mel ni moom, bu ma sañoon mel ni moom. Mais ba mbugal ma ñëwee dal si kawam, faagaagal ko, ku nekk dellu xalaataat ne ah, man de kon amaana bu mu yoroon li mu yor tey, amaana lii du ma fi bàyyi. Kon nit booy ñaan da ngay ñaan li gën si yow, booy sabablu da ngay sabablu li gën si yow. Lu nit am nga yéene ko ko, ndax Yàlla yéene lay fay. Lu nit am nga ñaanal ko mu barkeel, ndax loolu la Yàlla bëgg. Waaye nit am nga ne du fi amee tey mu dee. Lenn nag moom lu wér la te ñun ñëpp xam nañ ko. Ab añaan moom du nekk mukk ab sang. Ab añaan du nekk mukk ab sang. Kon nit ñi nañ laabal xol yi, yàlla na Yàlla tàppe xol yi.
Jërëjëf Adja Binta, wax nga ci iñaan foofu pokk bu am solo nga indi, parce que thème yi nga indi semaine bi daal doy na waar. Mais Adja bi, am na ci yoo xam ne aussi day am ci service yi, koo xam ni day nekk di liggéey, nga dem ci kilifa ga wax ak moom, mu dégg la dégg goo xam ni da koy xañ lépp loo xam ni ay droit am la te mu waroon ko, wala mu xañ ko foo xam ne mënoon na faa nekk ñu bañ ko faa yóbbu, wala mu nekk fenn ñu jëlee ko fa. Loolu it bari na en dehors ci nit ñi, société bi, ci lieu de travail aussi daf ci am.
Fa la ëppee. Yow kii li ko fi indi yow xamoo ko, yow fañ ko teg di ko fay, yow xamoo ci dara. Boo ko waxalee ba ñu dàq ko, duñ yëkkati salaire am jox la. Ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk. Loolu ku ko xam, Abdou Aziz, doo sonn. Gis nga nit ñi, Yàlla noppi na démb. Lépp lu waay am, Yàllaa ko tudd. Yow mi doomu aadama yi mënoo ci dara. Yàq sa xaalis la, yàq sa temps la, yàq sa xol, gaaw a dee. Nit ki lu mu am nangul ko ko, te xam na Yàlla mooy maye. Oustaz wax na ko léegi. Man mii tey bi may wàcc si kaw àdduna, Yàlla bind na man lu ma fu ma war a jaar, sama jaar-jaar yëpp tracé nañ ko. Bu may am Yàllaa ko xam, bu may ñàkk Yàllaa ko xam. Kon nit ki nag, doomu aadama bi nga xam ne Yàlla dalaa sàkk, sàkk ma, yow mënoo ci man dara. Yàlla suñu borom bi ma sàkk ne Binta Diallo mii lii dina ko am ci service bu mu ne, tey jii kenn mënu ci dara, Abdou Aziz mënu ci dara, keneen mënu fi dara. Faaw ma am ko balaa ma fee génn. Tey sama wërsëg bu jeexee fii groupe Futurs Médias, bu subaa du ma fi xëy.
Dëgg la.
Fa sama wërsëg nekk fa laa jëm.
Dëgg la.
Kon jot na ñu yeewuwaat te xam nente ne lu Yàlla dogalu rek, lu Yàlla dogal rek mooy am. Jaam dogalul de, suñu borom rek ay dogal.
Dëgg la, mi ngi noonu, baat baa ngi noonu, jaam dogalul, sunu borom mooy dogal. Fa muy dogalee, jaam fekkewu ko ba koy fanq. Ñaareel bi ci des mooy nanu yar njaboot gi ci doylu ba pare yéene nit lu mu am. Yéene nit lu mu am dina tax nga am lu mel ni la mu am. Ca kaw nag nga jaar ca yoon wa. Am na iñaan yoo xam ni ñàkk liggéey la, wutiwoo liggéey, jàngoo métier, jàngoo dara, toog ci place lu nit am nga ni waru ko woon a am. Dem na sax ba ñaanal ko Yàlla na nangam.
Romb la ak oto nga teg ci moom baat. Jóg di taxaw di wax nit ñi jublu ko nga teg ci moom baat. Yàllay maye xam-xam, maye tur. Na ko nit ñi nangu te noppalu. Mbokk yi, télévision Futurs Médias, seen émission Yeewu Leen nu àjjuma, lii lañ doon indi tey ci jàngatu li nga xam ne mooy iñaan. Ñu ñëw ci bi li beneen bi ci des mooy daan doole. Rubrique la boo xam ne dañ ko fi indi pour ñaaxaat ndaw ñi, ñaaxaat ñi nga xam ni ñooy góor di jigéen, toll ci war a xam, toll ci war a wut lan mooy seen taxawaay. Ñu jàll ci ki nga xam ne mooy oustaz Playboy, mu indil nu ci jàngat bi mu ci defal tey. Tur wi rek lay doon, mais après.
Pape Playboy ji da nga si dul wax Pape Hann.
Yaa oustaz, ñu ñëw ci daan doole.
Waaw, ñu ñëw ci daan Waaw, jërëjëf Moulay.
Lan nga nu ci wax ak.
Xam nga jamono ji borom kër gi ñu nekk ak ñeneen way nañ ko. Nit da nga gëm, war a gëm sa bopp, daan doole ngay nekk ndaw, surtout boo nekkee ndaw, ndax dañuy wax ne boo nekkee ndaw jox àdduna sa ndaw, àdduna seetaan la. Mais boo jëlee sa ndaw jox ko sa borom, maanaam di liggéey la mu la sant nga nekk si, boo màggetee Yàlla téye la sa mag. Kon ndaw ñi, loolu moom moo tax ñu andi leen rubrique bi, ñu fas jom, bàyyi xëy tëdd di ko kal si maire bi ak pa bi ak grand bi nekk États-Unis, sama cousin wu directeur bi. Loolu jëmalewul réew kanam. Fii kenn du fi yóbbu kenn, ku nekk sa bopp nga tal. Nañu jóg daani doole. Kon Moulay, dañuy dem seetaani li nga xam ne moom mooy élément bi, ñu xam ne soo métier amul.
Dëgg la.
Soo métier amul.
Kenn du xeeb.
Loo xeeb rek nit a ngi siy tedd.
Te dëgg la.
Kon ñu dem xool élément bi, dellu sawaat incha Allah. Amaat mbégte àndaat ak yéen ci rubrique bi daan doole. Tey nag ñu ngi fii ànd ak suñu benn mbokk boo xamante ni si li mu yëngu, incha Allah léegi rek di ngeen ko découvrir. Sëñ bi, tur bi naka la?
Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye. Modou Ndiaye, yow ñu ngi la fekk fii sa bërëbu liggéeyukaay, nga mel ni yaa ngi si raxas oto yi.
Waaw, maa ngi fi di lavage oto yi.
Yaa ngi si depuis ñaata at?
Ay 2 at rek.
2 at.
Waaw.
Yaa ngi siy góorgóorlu bu baax.
Waaw, maa ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Lan moo la dugal si raxas oto bi?
Waaw, raxas oto bi damaa ñëw pour ma gis ci sama bopp quoi. Pour ma mën a am lu ma yóbbuwaale quoi. Waaw, loolu moo tax ma ñëw ci. Di ci daan sama doole daal. Waaw.
Daan doole daal moo la dugal si li nga xamante moom mooy raxas oto bi. Mais est-ce que raxas oto bi, bi nga si nekkee ba léegi, yow yaa ngi siy gis sa bopp comme ni nga ko waxee?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. Waaw, maa ngi ciy faj sama soxla, di ci def lu nekk daal.
Mais bi nga siy dugg, est-ce que aw xamuloo woon am tuuti kersa naan raxas oto, est-ce que liggéey la wala du liggéey wala yu demee noonu?
Non, du ma ci am kersa, ndax lu nekk daal, maanaam liggéey daal, boo koy def du sàccoo rek, loo mën a liggéey baax na, du nga jaarale ko yoon. Man loolu laa jëf sama xel quoi.
Léegi laata raxas oto bi, si lan nga nekkoon?
Non, man ci raxas oto laa mos a nekk.
Ah, si raxas oto daal nga mos a nekk.
Ci loolu laa mos a yëngat, waaw.
Léegi est-ce que mën nañ xam boo journée bi bu dëgëree ba dëgër, ñaata ngay am si raxas oto bi?
Journée bi bu dëgëree bu dëgër moom, ay 4000 yooyu, 3000 yooyu loolu ngay am, waaw, bu dëgëree.
Mais léeg-léeg est-ce que doo nekk si raxas oto bi, léeg-léeg benn coro boo xaw a kii yooyu rombal nga sëgg di rus ruslu wala bañ mu xàmmee la?
Non, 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 du ma nobat yooyu sax, non, non, du ma ci rus kenn moom. Ku nekk damay wax lii laay liggéey, ku ma laaj loo fay liggéey, dama koy wax lii laay liggéey, du ma ci am kersa daal.
Lan ngay wax xale yu góor yi sa classe yi nga xam ne ñu ngi toll si seen digg doole, war a dem daani seen doole, naan man du ma raxas oto wala man du ma jaay café wala yu demee noonu, xale yu góor yooyu yow lan nga leen di wax?
Non, maanaam kenn ku nekk daal loo nekk moom nga jàpp bu baax a baax, tu nga xam ne comme amoo leneen li nga jàpp ci li nga jàpp, jàpp ko bu baax a baax, amul kersa yooyu noonu moom.
Léegi am na xale yu góor yu nekk Ndakaaru ñoo xam ne ñoom nee nañ lii bu ñu ko defee ñoom daal coro yi bu ñu leen gisee duñ leen noppal parce que bëgguñu raxaskatu oto wala dawalkatu sareet wala jaaykatu café.
Non, loolu moom loolu nekkul dara moom. Waaw, ay raxaskatu oto, ay kii, lépp liggéey la daal. Lépp da nga ko war a jàpp ne man damay liggéey, damaa bëgg dara daal, nga jàpp ci loolu di yëngatu. Man moom loolu laa ci am moom.
Kon daal bu ñu la déggee bu baax, li nga bëgg a wax mooy wàññi boo gis si benn lay commencé.
Voilà, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Maanaam man nga nekk nii di la di raxas nii, di raxas nii ba la ubbil la buntu wërsëg bi nga xamante ni dangaa fàtte ci raxas laa nekkoon. Waaw, ndax ñu bari fii ci ay raxas oto yi loolu la ñu amee permis di commencé di dawal affaire yooyu noonu. Fàtte woon nañ ñoom dañu doon raxas oto bu njëkk.
Li ñu lay mujjee laaj bokk na si ndaw ñi di xëy di tëdd seen kër rek, bu ñu waxee ñu naan dama bëgg tukki wala Yàlla baax na wala paa bi laay xaar wala mère bi dina ma si génn wala grand frère bi nekk à l'étranger, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu moom xëy tëdd moom, boo xëyee tëdd ngay wax dama bëgg a tukki, tukki noonu, loolu taxul nga tukki. Danga war a xëy kay dem liggéeyi. Après boo liggéeyee nga mën a wax damay dem tukki ci. Waaw, Yàlla mën na laa dimbale, waaye nga xëy tëdd noonu.
Jërëjëf, loolu mooy li nga xam ni oustaz demoon na seeti ñi nga xam ni ñooy métier woo raxas oto. Kon ma bàyyi ko mu développé bala may dugal ci waxtaan wi ak gaa yi.
Waaw Moulay, gis nga fi mu daaneele, xëy tëdd day ume. Xëy tëdd, Adja, day ume. Góor, rawatina nga nekk jeune, boo xëyee même boo jàppul si dara, génnal kër gi. Amaana nga dajeek sa wërsëg, amaana nga dajeek ku la yéene lu baax, amaana nga dajeek koo xamante ni ku am qualification bi nga am lay wër. Waaye boo tëddee, kenn du mësul fekk nit mu tëdd dina law ñu naa ko jógal, xëy a ngi nii. Xëy dañ koy wuti. Xale yu góor yi, il faut ñu xam ne xëy dañ koy wuti, waaye dama koy régler fii wala ñu ngi ma koy lijjantil, déedéet. Da ngay jóg la Serigne Babacar Sy waxoon, sabab lu leen.
Te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Jeex na, mu ngi noonu.
Dee deñtaloo dara, doog a yaakaar amuk alal ya.
Mu ngi noonu. Mais léeg-léeg dañuy ñëw xëy gis ñoom, par exemple, nekk benn xale si jeune ne man de oustaz Pape Hann moom mooy sama royukaay. Te oustaz Pape Hann mi nga xëy gis ko si télé, bu la waxoon fa mu jaar, yow pare woo pour jaar foofu. Nga gis benn ku ne Adja Binta Diallo mooy sama soppe, te Adja Binta Diallo fa mu jaar ba tey ji ni tax nga sopp ko, bu la ko waxee nga fatt say nopp daw. Kon xale yi nañu xam ne ñi ñu def ay référence tey dafa am foo xamante ni fu méttee méttee métti fu ñu jaar. Dara xëyul sotti, comme ni ñu koy waxee, dara xëyul sotti. Mais da ngay jóg di kër kër yi, kër kër yi mooy tax am kër. Mais bu fekkee ne da nga tëdd di nelaw, kañ ngay am? Dañu wax ne nit fajar malaaka si lay ñëw di seddale wërsëg yi. Bu laa muy jox nag ñii di tëdd di nelaw, maanaam day jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk yeewu ba pare. Mas naa dégg professeur mu koy wax, Yàlla ba ñu la jox ki tëdd, mais kii teel a jóg la ne xamul nu mu koy def.
Dëgg la, jërëjëf.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf, xam nga li wax sëñ Adi Touré moom daf ni Yàlla ñëpp lay dimbali, waaye ñi gën a góorgóorlu lay gën a dimbali. Ba Alfi, dinaa ñëw coow bu ci kanam. Binta, ci liggéey, bañ a xeeb liggéey.
Suñu xarit Pape Cheikh Diallo dafay wax lu am solo loo xam ne daf ma ko retenir, mu ne soxla bu ne këtt na jonn, ay nelaw du ko faj. Chaque jour da koy wax.
Pape Cheikh da koy wax.
Phrase bu ma neex la ci moom.
Ñu koy félicité Pape Cheikh ci baat boobu.
Ñu koy félicité, loolu lu am sens la.
Si
suñu xarit la ci ay nelaw. Loolu moom phrase bu am sens la, dama ko retenir ci li muy wax. Chaque jour dama koy dégg mu koy wax, lu am solo te wax na dëgg. Am soxla du chaque jour ñu wax ko fii, c'est la même chose. Boo amee sa soxla, yaa ko war a fajal sa bopp.
Dëgg la.
Dërëm jotu la, laaj woo patoo lu la tere dem daani say doole na ñëpp. Tëdd rek ñàkk jom, amoo benn jom, wékk ko rek si su ma amee soxla naa woo kii mu may ma. Man loolu ànduma ci te du ma ci mës a ànd. Gis nga, sot métier amul. Ñi nekk fii ci dëkk bi fi di jaay ay café, di dem ci marché yi di jaay, boo leen xoolee du ñu ay Sénégalais. Si sous-région bi lañ jógee ñëw di daan seen doole, parce que xeebuñu dara te dañ ciy dajale seen wërsëg de, dem fañ dëkk tabax fa, yokk seen économie. Lu tax Sénégal du développé? Parce que bëgguñu liggéey. Liggéey moom réew liggéeyoo ko yor.
Dëgg la.
Xam nga ñeneen ñu faisons partie des 25 pays les plus pauvres.
Waaw.
Tant que nag ñi ngi dëkkoo nii, boo yeewoo nelaw ba 10 heures, jóg naan sa café, bu midee nga xool lu ñu togg ca waañ ba nga toog, réew mi du développé. Réew du gouvernement moo koy développé de, doomu réew yaay développé réew. Bul xeeb dara. Chinois yi tey lu leen tax a puissant, lu tax tey ñuy talonner les États-Unis, Japonais yi di leen talonner, parce que du ñu nelaw. Lu ñu nelaw nelaw ay heure, nelaw une heure de temps, liggéey ko. Te boo liggéeyee de sa économie lay dugg. Bu ko defee dox ba réew ma dox, bu réew ma doxee ñëpp ñëpp a yor.
Ñëpp yor.
Loolu la.
Dëgg la, Oustaz Pape, ci liggéey.
Mais ci ngay sàmmee sa ngor mu laay. Ci ngay sàmmee sa ngor, ci ngay dundee lu lew, ci ngay bañ a doyee dee comme ni professeur indi tey.
Dëgg la.
Kon si Oustaz Assane li mu indi, Pape Ka raxas oto la def ba jënd oto.
Waaw.
Mortala raxas oto la def ba jënd oto.
Maa la ko wax.
Ibu Ndaw raxas oto la def ba jënd oto, ba jënd oto. Raxas ñu jox la 500, oto yu mag 1000 francs. Mu laay am na ñoo xam ne rus nañoo taxaw di raxas oto, rus naa jël métier bii nag. Kooku moom du nit koo xam ne kuy tekki la ëllëg.
Dëgg la.
Te it nag nit mën naa jàng ba jeexal téere yi waaye du am liggéey. Waaye boo nee sama diplôme, il faut que ma am liggéey bu tolloog sama diplôme.
Du sotti.
Am koo xam ne moo la ëppale diplôme fukk Fuuf, bàyyi na fa loolu, Yàlla wërsëgul ko pour ñu jël ko.
Mooy yow.
Moom mu ni damay jaay gerte caaf. Ci jaay gerteem googu Yàlla mën na ko ca jox ay milliards.
Wallaahi.
Ndax si naa leen dafa waxoon ni dafa waxoon ni sa wërsëg bu xasee ci am dëkk, nee na farxal, ndax fa ardullahi waasiatul xadaa wa ida diqa rizqa bi baldatin, da nga nekk ci am réew, sa wërsëg xat fa, nee na demal feneen fu gën a yaatu, demal ci àll bi, demal nga bayi, ah, demal ci àll bi nga xool.
Am na ñuy jaay reen, ña nga cay joxe dépense. Am na ñuy def, am na ñuy def comme ni ko Adja Binta waxee léegi. Bu ko defee sa économie réew daal di mën a jug nag. Waaw.
Dëgg, jërëjëf Pape. Moo indi immigration, professeur. Bala may dem ci Alfi.
El Hadj Abdoul Aziz, xam nga ni loolu jikko ju bees la. Parce que sénégalais melul woon noonu. Amari Ngoone Sobel 1549 bi muy xeexal baayam Déthié Fu Ndiogou, la bataille de Danki, 17 at la am. Birima Fatma Thioub kere bi muy dëpp Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaariñ ak ci Yaasin Yaasin Jeng doomam amul 20 at. La wax bu dëpp damel teeñ ci la jëkk ci la mujje. Ngoone Latir Ngangarang Yaasin buubu. El Hadj Assane, dafa am caricature bu ñu def. Ñun Sénégal.
El Hadj Assane.
El Hadj Abdou Aziz.
Waaw kay, dama wax El Hadj
El Hadj Abdou Aziz. El Hadj Abdou Aziz dafa am Caricature bu ñu def boo xam ne bu doy waar la.
rek laay déglu.
Dañu ni États-Unis boo demee dañ naa la loo man, France dañ naa la loo jàng, Sénégal boo ñëwee dañ naa la koo fi xam. Loolu nag tant que dañul.
Koo fi xam fii.
Koo fi xam. Musiba naaru laay lay doon. Oustaz wax na ko sànq, diplôme bi nga yor, xam nga bawol bawol lu tax ñu comprendre lu bari, dañu dem ba xam ni statut baax na, waaye nag dem wuti loo yore sa bopp aussi ba nekk gor baax na. Sama baay daf ma wax ne ma dafa am benn kilifa bu ñëw ba ci moom benn bis, ni ko: "Waa Allah jaaji, luy cadre? La may dégg rajo bi naa cadre, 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 luy cadre? Waa boo lebee woto fay ko jënd yaari woto, doo cadre?" Sama papa ni ko: "Ankay." Mu ne ko: "Boo lebee machine fay ko ba jënd ñetti machine, doo cadre?" Mu ne ko: "Ankay." Mu ne ko: "Loolooy cadre." Ñun dañoo am ay complexe. Complexe yooyu nag, tant que dindi wuñ ko, dañuy topp rek def suivisme ci dara jaru ko. Kenn ku ne xam na ni Japon 1945, la bombe du 6 et du 9 août 1945 ci la yàqe Hiroshima et Nagasaki. 23 ans après, en 1963, le Japon lance le premier TGV et organise les premiers Jeux olympiques grâce à un esprit qu'on appelle l'esprit zen. Gëm-gëm, nit day xam boppam, gëm Yàlla. Yàlla dimbali la.
Jërëjëf, jërëjëf. Dama bëgg dem ci, may ma ma dem ci Alfi te Moom kay da nga may ma dem ci Alfi doog a ñëw ci yow, comme yaay tëj, yaa ko ubbi.
2 secondes rek, xale bi ñu jël.
May ma ma dem ci Alfi. Métier jàng ko baax na. Foofu nga toog noonu, li ngay jaxase ba mu neex lépp jàng la.
Dëgg la. Léeg-léeg ma faral jot ay demandes yu bëri, ay jeunes yu ma naan dama bëgg liggéey, mais ñun dama leen di faral di wax ni restauration boo ko xasee ba def, nga xamante ni da ngay jàng théorie, jàng pratique, am nga benn métier. Dafa saafal say neem, saaf say beignet, saaf say fataaya, dugg ci koñ bi jaay ko. Man noonu laa tàmbalee. Bi ma daan jàng, ba ma jàngee ba xam ni neem nuñ koy Dama defar samay neem si sama koñ, bind sama neem à vendre ici, nit ñi di ñëw di jënd.
defee, jaay neem.
Dina la may nga continuer say étude, fay, dootoo ñaanati weccit pour jënd parfum, surtout ñun jigéen ñi xam ne dañu bëri dépense. Loolu rek début de mën na suqali réew. Nga jaay, ñëw jaay table, def sa ay fataay, def sa ay beignet, def yeneen variété yoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Nga jaay sa buntu kër ba liggéey di la fa fekk.
Neem yaa ngi.
Neem yaa ngi ni.
Waaw, neem yaa ngi.
Fataay yaa ngi ni.
Neem yaa ngi di ko soxo ba maa woo jënd ak ñoom petit. Léegi nga am dépense.
Ba nit ñi di jóge ci yeneen réew yi ñëw suñu dëkk di defar ay neem di jaay. Li Binta di wax.
Neem yaa ngi ak buy baa ngi ak jën yaa ngi ak lu ne rek.
Yëpp jaay la rek.
Waaw, li ma doon wax rek mooy li gis nga Yàlla boo tax xëy dafa baax. Dafa am ku ma yónnee message léegi nekk na ne man naa ko jox contact gu xale bi mu dimbali ko ci matériel. Mu ngi ba tugal. Gis nga xëy.
Gis nga xëy de.
Gis nga xëy. Kon daan doon wallahi azim mu ngi nii jox ma contact gu xale bi ma dimbali ko ci matériel pour yombalal ko liggéeyam. Mu ngi ba tugal. Élément bi la seetaan. Kon xale yi nañ jóg fas jom. Gis nga wërsëg nu na ngay dajeex moom mu lay xoolal li.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Xale yi nanu jàng métier te bañ a xeeb menn métier. Ñetti mbir a ngi nii, ku ci nekk war nga cee mën a góorgóorlu xam ci li xew. Jàllo picc. Picc moom jàpp ko da nga daan am ak këppatal, am loxo dugub boo cay sànni, jàpp 10 picc, jaay 10 picc, picc bu ne 100. Ci la amee loolu ba tur wi ñëw Jàllo picc. Tali Jàllo am ci, richesse bi ci des am ci, ndonoom am ci, ba mu jël ay picc di yóbbu Europe.
Allahu akbar.
Jaaykatu biteel bi nga xam ne biteel boo sànni ci kër gi mun la jox ma ko, war di ko jaay ba xëy suba ubbi magasin nga fekk ko fa naan kii moo daan jaay biteel, jënd biteel suñu kër, am na fi ba tàyyi. Nekk ci tool yi, sol caaye la nga jimi joo xam ne day xotti ko, sol faara mbaam, dóor ileer mu daw ci ak kanam nga dóor nga def dëpp néeg, jaay gerte ba mu jar nga dem liggéey leneen. Nit am na ko fi ba tedd.
Ñax ba yëree xorom.
Waaw, loolu lépp am na fi. Te Pape, ñi ko defoon ñëpp tey jii ñoo am teraanga ci réew mi, yar ci seeni doom, am ci seeni wërsëg. Am koo xam ni da ba muy dem di xëy di jàngi métier mécanicien wala menuisier, amul paas bu ko yóbbu, day dox. Léeg-léeg sax mu gis góor gu ne ci koñ bi sopp ko ndax na mu bëggee liggéey, mu koy may paas naan ko bu ñëwee ñëwal ma lay jox paas.
Bari na xale bu ndaw booy fekk ci garage muy sonn, ñu ko yónni muy dem ba ñëw, nga taal soto bay dem woo ko may ko 100. Am na ñu mu dal ñu baree bari. Kon xeeb métier day tax nit am, day tax nit ñàkk jom. Te boo ñàkkee jom, nit bu ñàkkee jom du am pexe. Te ku ñàkk pexe wuy ci lu la neexul.
Ak barkelle. Oustaz xam na li ma wax. Dañ ni barele barkellee ko gën. Gis naa góor goo xam ne ci tundu mbaaxeen la dëkk, Alaaji Màggat Jeng. Bi muy toll ci commerce, dañu jël ay ganaar di ko indi ndànd di ko jaay si. Am ganaar goo xam ne gu mag la rëcc dugg ci ay ganaaram. Mu jàpp ko ni gii ganaar de bokkul ci samay ganaar. Benn xaritam ni ko dugal ko ci, mënu ko bokkul ci samay ganaar. Loolu mooy alalam ji tey ji.
Jërëjëf.
Mooy jom.
Jërëjëf, loolu mooy li nga xam ne mooy Oustaz Pape Hann. Ñu ñëw ci fi nga xam ne mooy Yeewu Leen, fi lay neexe, ndax fi la ñuy tuddee sang-sang yi. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñëpp di toog di seetaan waxtu wi buñ ci egsee 9h30, Oustaz Pape Hann jël. Oustaz Pape Hann, kan nga invité tey ak fu mu bokk?
Moulay Abdoul Aziz, jërëjëf. Yaakaar naa tey mboolem ku toog jàkkaarloog Télévision Futurs Médias am na loo yëg, waaye itam sa xol sedd na. Sa xol sedd na ndax kenn ku ci nekk fii li mu génne njariñ kese la.
Dëgg la.
Adja Binta, li muy indi mooy iñaan. Te yonent Yàlla Muhammad a gën a baax ñëpp. Waxoon naa la ko léegi ne ko yonent bi li ko Yàlla wax dafa ni ko bul sonn, waxal rek, leer gaa ngi ci sama loxo, maa koy tàbbal, jox naa la ko, waaye maa koy tàbbal ci xolu ku ma soob.
Dëgg la.
Waaye Yàlla bu vérifier sa xol fekk am gàkk-gàkk ba fa ne, leer gi du dugg. Leer gi du ñëw. Moo tax nit dafay laabal xolam rek. Moo tax Yàlla ni Seydina Muhammad, gaa yi mënuñu la bëgg. Nabi ne ko ah Yàlla mënu ko, parce que seen xol yaa muuru. Yonent Yàlla Muhammad waxee na lu ne ak baaxam nga ak yiwam nga, moom Rasulullah yi daan jéggale ka jëlale mu Seydina Muhammad. Gën a doon gor ñëpp, gën a doon baax ñëpp, gën a comprendre àdduna ñëpp, mais daan génne ci gémmiñam lu baax. Yonent bi musul wax lu bon. Seydina Muhammad musul wax lu ñaaw. Daraan baale, daan jéggale ci ñu ko daan soxoree, daan ko def lu bon moom Rasulullah yi. Yàlla ni ko gaa yi seen xol yaa muuru, ni ko kallaa bal raana ala qulubihim. Kallaa mukk, bal li fi nekk raana muur na ala qulubihim, seen xol, seen xol yaa muuru, seen xol yaa muuru. Premier yow Rasulullah, mu ne ko naam, mu ne ko Abu Lahab ak Xaaris ibnu Nadr mi ak Aswad ibnu Abdul Yaxuus ak Aswad ibnu Mutalib ak Rukaanata saay-saay su bon soos, ñoom Abu Lahab, Utba ak Utayba mi nga mayoon say doom ñuy say goro war laa bëgg, seen xol yaa muuru parce que mënuñu la bëgg, parce que dañu am problème xol. Mamadou bu ni ko naam, mu ne ko waxal rek, leer gaa ngi ci sama loxo. Xol nag dafay feebar. Xol bu feebaree dafa war a faju. Nit boo feebaree dem hôpital ñu hospitalisé la mbaa ñu jox lay garab nga naan. Bu sa xol feebaree, maa gis Abdal Aziz teraanga bi ko Yàlla defal, ma iñaanee ko ko. Ma ni kat Moulay Abdal Aziz danaa wax yàq deram, danaa ko wax lu bon, danaa sos. Am na ñoo xam ne dañuy sos te dañuy dóor kaamil. Te ñetti dañuy dóor kaamil de billaahi moo def nangam, maa ko gis nangam ak nangam, waaye bàyyiwuñu xel ñetti fan yi bàmmeel. Benn góor dafa ne ma doom, ma ne ko naam, mu ni ma àdduna dafa yor jikkoy fasu naaru góor. Li koy dawal mooy tegu teggin, ngalaa bi xel, nuxuruk muñ, sol yëruy sago, teg ko ci yoonu njub te baax tey wax dëgg. Beneen góor ne ma doom, ma ne ko naam, mu ne ma sa wax, sa ñàkk a wax dëgg ci mbooloo ñett la ko yóbbee. Booy wax di séentu li nekk ci poosu nit ñi doo wax dëgg. Booy wax di darajaal sa bopp doo wax dëgg. Booy wax di darajaal ñi ngay waxal doo wax dëgg. Waxal te Yàlla tax. Tey wax te Yàlla tax nag la koy indi mooy laabal sa xol. Ki gën li Yàlla bind nag di xaatimi nabi ina sayyidil mursalina habibu rabbul alamina hujjatullahi ala xalqi ajmaina sayyidina Muhammad. Moom xol ba la Yàlla baaxal. Moo tax tey ma invité.
Pape, nga ni koo yaakaar?
Ka mu yaakaar.
Waaw.
Kooka ka mu yaakaar.
Waaw.
Kenn la yaakaar, mooy Rasulullah.
Kon ñu dem.
Alaaj Pape Samba Aan, ku ñëw dama naan la saxaar bu jubee gaar day korne.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidi saadaati alladi wujidat maktubatun sifatuhu wa sifatu ummatihi fi tawrati Muhammadun rasulullahi. La fadhun wala ghaliz wala sahabun fil aswaq wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah.
Billahi.
Ummatuhu hamadun yahmaduna Allaha wa yukabbirunahu fi kulli sharafin wa manzilin. Ru'ata shamsi wal qamari wan nujumi.
Billahi.
Lissalati yunadi munadihim fi sama. Lahum dawiyun ka dawi nahli fi masajidihim. Qawwamun sawwamun tahiruna mukhbitun.
Laa taaxuduhum fi llaahi lawmatu laa'im, sharifuhum wa wadi'uhum wa faqiruhum wa ganiyuhum.
Dégg nga, dégg nga.
Fi lxaqi sawa walan yaqbidahu llahu xata yuqima bihi lmillata al awjaa.
Mooy nee na
bi an yaqulu laa ilaha illa llah.
Mooy nee na Seydina Muhammad Ñi ñàkkoon ak ñi am, ñoom ñëpp, milliardaires yi ak ki fanaanawul benn dërëm la Seydina Muhammad yemale woon.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Yàllaa ko wax ni ko dama laa yónni ngay jëmmi yërmande yow rasulullahi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, alaaj Pap.
Walan yaqbidahu llahu xata yuqima bihi lmillata al awjaa bi an yaqulu laa ilaha illa llah fa yaftaxu bihi uyunan umya wa adaanan summa wa quluban xulfa. Yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatan taalu wa tafuuqu wa tafdulu salaata jamii man salla alayhi wa sallim alayhi salaaman taaman aaman tayyiban mubarakan kama yanbaghi lahu wa kama huwa ahluhu ya
Aadama dégg ko. Ba mu yàgg ba sa xel dem ci Ibrahima, déggu loolu. Moussa dégg ko, ko moom xaw may xalaatal Isa barki démb dégg ko. Julli gu mat sëkk, jàmm ju mat sëkk, te mu yelloo sa daraja yow rasulullah, te mu yelloo sa daraja. Xam nga insaanal kaamil, nit ku mat sëkk, Asan, insaanal kaamil ngay vérifier doomu aadama nga ne kii kat sans défaut. Insaanal kaamil, insaanal kaamil mooy rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla kat maa ngi lay wax nga julli ci moom, moom rasulullahi, julli goo xam ni julli gu mat sëkk la. Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci Seydina Muhammad lu méngoog darajaam, lu méngoog darajay rasulullahi. Darajay Seydina Muhammad nag la méngoog boom mooy boo vérifier àdduna, alaxira. Laaj Pap wax na ko. Kursi yu lii bëgg ñëw, alla walawhul mahfuus, xalima ba Yàlla yi bindee, looy dégg ak looy xalaat, aljana, safara, nit, jinne, malaaka, xatal xiitaan, jën ya li nekk ci biir géej, lépp Yàlla nga ko bind ci darajay rasulullahi. Waaw, loolu Yàlla defal ko, kon kii kay darajaam kawe na.
Dëgg la.
Xoolal yonent yi daraja bi ñu am, prophète ngay yonent, xoolal awliya yi seen daraja, dabuñu saxaaba yi. Xoolal saxaaba yi seen daraja, dabuñu yonent yi. Mais xoolal yonent yooyu, ku bëgg a dem ci Yàlla te jaaroo ci Seydina Muhammad doo dugg. Wa anta baabullahi ayyu mri'in ataahu min xayrika laa yadxulu, mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Papa An, soo demee bu sayre nga naan xayrul anbiyaay. Kayfa tarxa ruqiyakal anbiyaa.
Billahi.
Ya sama an mata waladaha samaa.
Wax ko benn par benn.
Kayfa tarxa ruqiyakal anbiyaa.
Nee na kayfa tarxa. Li ma la wax léegi, li ma alaaj Papa tontu léegi. Kayfa tarxa, naka la yéegee? Istiftax bi kayfa, imma taajibiya wa imma istifhamiya wa imma taajibul inkaar wa imma istifhamul inkaar. Mooy day laaj ba xam xam li muy laaj, wala dafa yéemu ci li muy laaj, wala day laaj ba pare bëgg a weddi. Mu ni kayfa tarxaa, naka la yéegee? Ruqee ka sag yéeg yow Seydina Muhammad, al anbiya 124 000 prophètes yi.
Ya sama an mata waladaha samaa.
Nee na yaa samaa, yow asamaan si, mooy Seydina Muhammad, moom la ci namm parce que moo gën a kawe ñëpp. Maa taawalatha, gëttanteewul ak yow, mooy kenn jéemul a tolloog yow. Asamaa u benn prophète, mooy benn yonent jéemul a tolloog yow Seydina Muhammad.
Lam yusaawuka fi ulaayika xadxa.
Lam yu saawu ko, duñu tolloog yow fii ulaaka ci sa kawe, waqat xaalante mbir moom diggal na.
Lasanan duunahu wa sanaa.
Sanan leer mi ni ko tukkee ci yow, duunahum asanaaw yëkkati ko, wa duunahum wali si leen ñoom ñëpp, ku ci bëgg a yëkkati ko day ñëw ci yow.
Innama masalun sifatika linaasi yonen.
Innama xamal ni masalo misaal nañu sifaatika sa melo.
Kama masalu nujuma almaaw.
Li naa sa ñeen nit ñi, yonent bu mës a jàll yaa ngay tegtal ki war a ñëw tamay rasulullah. Kama masalu, comme naka lay misaalee almaa u ndox, an nujuma biddiw. Boo jëlee bool def ko ci ndox, guddi jot nga teg ko ci ëtt bi mu leer, boo xoolee ci suufu ndox mi di nga seen ay biddiw ca kaw. Noonu la prophète yi daan misaalee dikku Muhammad rasulullah.
Anta misbaahu kullu fadlin fama tas.
Muhammadul Busayri ne sa waa ji rasulullah. Anta yow sayyidina Muhammad misbaaxu kullu fadlin, yaay làmp bépp ngëneel.
Duru ila ndawika ladwaaw.
Fama tasduru du gongiku al adwaa u leer yi ilaa an daw ika nderee sa leer yow rasulullahi.
Laka zaati ulumi min aalimi alxaybi.
Laka ñeel na la yow sayyidina Muhammad zaatil ulumi, jëmmi xam-xam, min aalimil xaybi, keroog bañ nekk ci aalimul xaybi.
Wa minha li aadama al asmaa.
Wa minha ca foofa li aadamin ñeel maam aadama al asmaa u tur yam daan tontu mi ngi ko tontoo ci daraja yi sayyidina Muhammad.
Lam tazal.
Lam tazal musul deñ.
Fi damaa'iril kawni tuxtaaru.
Ci nëbbu kawnu bi tuxtaaru la dee fi la tànne lan.
Laka al ummahatu wal abaa'u.
La ka ñeel la ummahatu ay ndey yu baax a baax wal abaaw ak i baay leer ga musul jaar ci man bu ñàkk personnalité. Wuyul.
Ma madat.
Wuyul.
Fatratun mina rusuli ila.
Fatratun doggenti mina rusuli tukkee ci yonentu yi.
Basharat qawmaha bika al anbiyaa.
Ndéere ñoom yonentu yi ñu ngay bégle seeni xeet, xeet bu ne yaa ngay bégal, ay waaye sama dikku tey gii xool leen ma te gëm ma, waaye Yàlla ak ma yónni nag ci daraja Sayyidina Muhammad.
Tatabaha bika al usuru wa tasmu.
Nee na ko tatabaaha puukarewu na bi ko ci yow al usuru jamono, jamono ngay puukarewu ci dikk gi nga dikk ci moom yow Sayyidina Muhammad.
Bika alyaaw ba'daha alyaaw.
Waaye jamono ni mu nekkee woon avant ngay ñëw dafa am niveau bu mu nekkoon, waaye bi nga ñëwee yow Sayyidina Muhammad jamono dafa yëkkatiku.
Wa bada lil wujudi minka karimun.
Waaye feeñ na nag tukkee ci yow tedd nga.
Min karimin aba'u kurama.
Tukkee ci tedd nga ay baay yu baax a baax a baax yu tedd yow Rasulullah.
Nasabun.
Askan a ngi goo xam ne.
Tahsibul ula bi xulaaw.
Ñoom ñëpp askan woowa kat dañoo yëkkatiku am kawe ñoom.
Xalladatha nujumaha al jawza.
Waaye ràngal nañ la yow Sayyidina Muhammad biddiwu jawza bi nga xam ne moo gën a kawe ci biddiw.
Habaza iqdu suhadadin wa faxaarin.
Nee na xabada baax na iqdu sudadin, caqu càng wa faqaarin ak puukare, Yàlla jël na ko caqal la ko yow Rasulullah.
Anta fihi yatimatul asmaa.
Nee na ko yow Sayyidina Muhammad yaay ku ñàkk ndend ki nag, amul kenn ku ñu lay tëkkaleel.
Wa muhayyan ka shamsi minka mudiun.
Nee na xar kanam nga nag dafa mel ni jant bu leer ba ni naññ moom Sayyidina Muhammad.
Asfarat anhu laylatul xaraaw.
Guddi gu lëndëm bu jël màkk ne tëll mu gën a leer lamp ma.
Laylatu mawlidi lazi. Waa jataay bi yéen ñëpp nanu jóg taxaw màggal juddug Sayyiduna Muhammad.
Wax nañu ni fu ñu ko tuddee da ngaa war a jug màggal
Laylatu mawlidi lazi. Kaana li diini.
Billahi.
Sururun bi yawmihi wa diyaaw. Wa tawallat.
Busral
hawaatifi an qad. Ridal Mustafa wa haqqal hana.
Fala yam.
Wa tadaa iwaanu Kisra walawla.
Lam.
Ayatun minka ma tadaa al Wa gada kullu bayti naarin wa fihi kurbatu min ghumudiha wa bala.
Billahi. Fala yam, fala yam.
Wa uyunun lil fursi. Gharat fahal ka.
Billahi.
Li niranihim biha itfa.
Faris la ak saawata.
Mawlidun kaana minhu fi taali lkufri wa balun alayhim wa wabaahu fa hani'an bihi alimina al fadlu alladi sharufat bihi hawaahu. Man li Hawaa.
Loolu ma ne intéressé woon. Man li Hawaa. Man yatakafalu. Ana kana may warlul? Dem ba ci bàmmeelu maam Hawaa. Pëkk pëkkal ko. Yee ko. Awa. Awa jóg. Mbaa yëg nga ni ci li nga jur, ci la Yàlla génne ci li gën ci mbindeef yi. Mu ni man li Hawaa. Mu nëbb ca man yatakaffalu. Ay waay, ana kana may warlul? Ana kana may warlul? Dem ba ci mbàmmeelu maam Hawaa mi gën, mi jur ñépp. Fëgg ko ba mu jug. Mu ne ko ci ñi nga jur, am na ci ku ci génn koo xam ne bu nekkuloon ak moom dara du am, te may Muhammadu Rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Papa Hann, xoolal keroog ba Yonent juddoo. Ab liir buy gane duniya, boppam lay jiital. Yaram wa topp ca, ñaari tànkam di doog a ñëw, waaye Seyduna Muhammad wuute naag nit ñi na mu juddoo.
sallallahu alayhi wa sallam
Kenn du moom.
Te ba mu juddoo la mu def kenn defu ko.
Waa ana soppee Rasulullah yi, def leen nii, def leen nii.
Moom arab ba ca Madina. Rafian ra'su wa fi zalika raf'i ila kulli sudadin.
Imaa'u, imaa'u.
Ramiqan tarfu samaa wa marma.
Billahi.
Ay liman sha'nuhu al-ulu wal ala. Wa tadallat zuhru nujumi fa ilayhi fa ataat bi dawi al arjaa wa taraat.
Dégg na lu de.
Xaysara bi ruumi yaraha man daaruha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa badat fi radaa'ihi mu'jizatun An al-uyuni al-ghafaa iz abathu li yutmihi murdi'atun qulna ma fi al-yatimi anna ghana.
Sallallahu alayhi wa sallam. Baarakallahu alaaj Pape, insha allahu taala di nga delsi ndax bii dafay gàtt. Mbokk yi, ñu ngi ñaan mboolem ko bëgg Seydina Muhammad, Yal na Yàlla defar sunu mbiru àdduna, Yàlla defar sunu mbiru àllaaxira.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin ya rabbi Yàlla.
Sunu cofeel ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu laay di ñaan Yàlla gën koo dolli, di ñaan Yàlla gën koo dolli, ndax Yàlla kat moom la waxal. Te it nag wax naa la ni la mooy ko sakkan ki, te loo bëgg mu sakkan boole ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Du jeex du xewi moom Rasulullah. Cheikh Lamine Sène ma ko waxoon ne ma Pape, ma ne ko mun ma sunu waa ji du jeex du xewi te soxlawul promotion moom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi
Te boo ci nekkee mu nekk mu dëggu ci yow, di nga bien fii bien fële la sëñ Mouhamadul Mansour borom daara jaan wax. Moulay Abdoul Aziz, Alaaj Pape Samba Hann nag dafa am bis bu mag bu muy waajal suba ca Sorano, ànd ceeg télévision Futurs Médias ñoo ko couvrir. Moo tax Adja Josephine waxoon ma ko ni ma ñun la ñooy partenaire am, il faut Ñu invité ko moom itam mu am lu mu ñëw wane, bàyyi ko ba Njaasaan. Xam nga aljuma ju jot dañ jël benn këru diine, jël fa kuy tagg Rasulullah yi, mu ñëw jàkkaarloog ñun, déggalante ak ñun. Mu bëgg rek nga laaj ko.
Waaw.
Naka lay waajalee bés.
Jërëjëf oustaz Pape ci kontaan nit ñi. Defe naa ni heure bii dañuy gën a yàkkamti yeewu leenu ajuma déglu oustaz Pape Hann. Yàlla na Yàlla wéral ko.
Amiin, amiin.
Saxal ko, bàyyi ko xam-xamam. Mu dund ay at yu baree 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 bari.
Amiin yaa rabbi.
Ndax it lii soxla na ci suuxat xolu jullit, xamal ko ki mu bëgg mooy kan ak fan lay, nan la war a mel ak nan moo doon taxawaayam. Yàlla na Yàlla fay la. Pape, Télévision Futurs Médias dafay ànd ak yow ci guddi gi. Nan la guddi gi demee ak lan nga ci bëgg a def?
Jërëjëf Hadj Abdoul Aziz. Ñu dellu rek di jégalu ci bi ñuy doog a dugg si, fekk leen ngeen nekk ci jataay yi. Ñu ngi dellu di nuyu jataay bi yëpp, di nuyu aussi télé bi yëpp ca turu xadara ba nu jógee di Njaasaan, ci turu xalifa ba Cheikh Sidi Hadj Mambu wuldu Hadj Mouhamad mu Cheikh Abou Mouhamad mu Cheikh Al Bunama. Waaye di leen nuyu ci sunuy turu way jur aussi, muy suma papa Souleymane Anne, suma papa Cheikh Papa Diop. Di leen nuyu ci sunu turu way jur yooyu yëpp. Dellu rek di wax ni suba ci kàttanu Yàlla, bés bi ñu taxawal, li tax ñu taxawal ko bokk na ci ndigal, ndax Yàlla dogal na nit bu fekkente ni day dox ci ndigal, dañ koy wax rek muy def. Yàgg nañu ko mébét, bëgg ko def, waaye nag comme ndigal li amul woon, mënaguñ ko woon def. Ba bu yàggul rek la ñu xalifa bi woo nañu bés boobu kat mën ngeen koo taxawal ci kàttanu Yàlla. Bu ngeen ko taxawalee, barke dana ca am, waaye yëkkatiku it dana ca am. Lii mooy li waral ñu taxawal ko. Bés bi nag delloo njukkal borom Njaasaan la, waaye ci kàttanu Yàlla bu nu fa dajee, képp koo xam ni da nga ni am nga cofeel ci yonent bi, lu mu tuuti tuuti rek, ci kàttanu Yàlla di nga fa kontaan, ndax Yàlla dimbali nañu ba lépp lu ñu bëgg a wax mu jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay yomb lool ci ñun pour ñu wax ko. Naka noonu itam ci mag ñu baax ñi, ndax ku gis léegi rek ni nga xam ne noonu lañu doon def man ak Cheikh Pape Hann, di nga xam ni kenn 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 du fi dara ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku doon dara rek yonent bee tax nga doon dara.
Dëgg la.
Moom nag lañ fa fas yéene kañ, fas yéene faa kañ borom Njaasaan itam, waaye fas yéene faa kañ mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ŋànk ci sunu diine. Ndax maa ngi wax ci benn way woo xam ni maa ngi wax naan ñun sunu réew mi, mag ñi fi ne kenn gënu leen, ndax dañu jeex ci gëm Jalil waaye bëgg di Rasuul. Kon nañ di moyoo yàq liggéey bi ñu fi liggéey. Mag ñi dañoo bëggante woon, bëggoon Rasuul. Buñ la waxee diw lii la wax, waay waay jëlal balance nga natt kook la Yàlla wax wala Rasuul. Nde mag ña woon rusoon na noo wax ak mbindeef di wax ana ba fàtte Yàlla ak Rasuul. Du kenn ci ñoom ku jiitaloon bakkan di wax. Mag ñee ko sóor yaraange seen dajeeg Rasuul.
Dëgg la.
Waaw, noonu day am solo yenn saa yi di ko waxeek nit ñi, pour nit ñi mën a comprendre ni tarixa du woon pour féewaloo, waaye dafa ñëwoon rek, mag ñi dañu defoon ay pàcc ngir mën a yaatal diine l'islam. Kon nag loolu ci kàttanu Yàlla bu ñu àggee moom lañ fa bëgg a wane, bëgg a jàkkaarloog soppe yeeg xarit yépp nag, def lu ñu man rek ci wàll wi nga xam ni moom la ñuy def. Bés ba nag mi ngi suba lay doon, mi ngi mise en place bi 20 heures lay doon, incha allahu rabbi, ba 0 heure ci kàttanu.
Mais am na da kuy dugg da ngay paas wala lan nan lay demee?
Waaw, am na entrée. Entrée bi 3000 francs la. Bi ma xale yi waxee, dama leen def leen ko 3000 parce que dañu bëgg ñëpp barkeelu. Dañu bëgg ñëpp mën a ñëw fekke ko. Gannaaw jamono naqari na, li am solo rek mooy nit ñi bu ñu amee cofeel ci yow, bu ñu ñëwee mën a am lu ñu jëlee ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax dina am ku la sopp loolu bëgg a dem, waaye yenn saa yi moyen de transport daf koy xaw a jàpp ba du mën a dem. Moo tax ñu yombal lépp rek ba ku ñëw mën a dugg, incha allah.
Ban message ngay jox sa tàggkat, sa mbokk tàggkat Seydina Mohamed yi ak ñu mel ni ñoom Oustaz Pape Hann yi nga xam ni fu ñuy tàgg Seydina Mohamed ñu ñëw?
Sallallahu alayhi wa sallam. Message bi ma leen di jox rek mooy daal woo nañu ñëpp, woo nañu ñëpp, jiite ko nag ci Oustaz Pape Hann, ndax nag lii nga xam ni moom la ñuy def xatul, lu xatul nag des koy yaatal. Kon nag ñi ngi woo képp koo xam ni rek tàggkatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi bàyyiloo xel ni nit ñi aussi ni bu ñuy ñëw ca bërëb ba nanu yor comportement boo xam ni comportement jullit lay doon. Surtout nag sunu mbokki jigéen ñi, ngeen baal ma, waaye daal bëgg nañu ku fay ñëw, col gi nga xam ni moom ngay sol mu doon col goo xam ni day tegu ci lislaam, tegu ci diine. Bu ñu nekkee ca saal ba it ñu xam ni ci diine la ñu nekk, waaye nekkuñu ci leneen.
Message boobu daal lañ leen di jox, di ñaan nag ñëpp ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, benn gàllankoor bañ a am.
Jërëjëf Pape Samba Anne ci loolu nga def. Oustaz Pape, ma bàyyi la nga tàggoog moom rek. Man ma dugg ci Alfi bala may ñëw ci revue de presse ak Mohamed.
Bégg rek, am mbégte lool. Kon Alxaaj Pape, jox la dig daje rek, incha Allahu taala, suba.
Ci kàttanu Yàlla.
Ñun ñëpp ñu fekk la Sorano.
Incha Allahu rabbi. Xam nga Heure bi, 20 heures mise en place bi.
Nga fàttali nu heure bi. Waaw.
21 heures la événement bi di commencé, 0 heure lay jeex ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Leneen li ma ciy dolli rek, Oustaz Pape Hann, mooy xam naa lancement la bu may jox ñenn ñi rek, bu nu ñëwee fekk fa la ca des, ndax maa ngi wax ci biir benn way beneen bu may def ci yonent bi di wax naan njol Makka waa ju naw sa taay yoqamti ko du tee mu tiim la. Kon la gën du mooy nga jéem a doon ku ndaama ndax mu tiim la yiir la. Kuy wër liggéeyub xas yónneen nag na door liggéeyam boobu gas kanam la. Seyduna Muhammad bu noon mënoon di fay sa tur wi, kon Charlie Hebdo déet mu xam la. Sa tur wi waa ju muy sonal dina dee deegu ñaaw noppal la. Te deega rekk tee mu dem jahannama mbugal mu tar la. Kuy wër di xas Rasulullah nag yambar mu jéem ba xol ba jeex la. Sa mujj ci dun bi ay naqar dinañ satoo sa xol ba rey la. Ku gàddu peelam di suuli géej, ku ko seen yërëm ko dof la.
Dëgg la.
Ndax bu Yàlla bindee nga jéem di raaf.
Waaw.
Bu raaf sa tur wa bind rey la.
Dëgg la.
Ndax Yàlla nee na wa rafa'naa laka zikraka li
Jërëjëf, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Mais xam nga, Oustaz Pape, bala may ñëw, jàngkat dafa war a jàng.
Jërëjëf,
Baat bi wane na ko. Da nga war a jàng parce que lii mu bind, ku jàngul doo ko man. Kon ñu dem ci li nga xam ne mooy Alfi, foo toll ci sa kii bala may dem ci Mohamed ak revue de presse bi.
Waaw tonton Aziz, fi mu nekk nii kañ lépp pare na, xanaa di yàq rek. May ko ji haute couture, madame Dabo bi nga xamante ni moo ma solal tey, moom ak jëkkëram monsieur Dabo ak mama Lisa. Donc xam naa tey ñoom laa yekkal boulet yi. Tey moom plate bi laay jël rek dem yóbbu leen ko Scat Urbam.
Ah, mais dama gis maa woo nga yuuxu naan plate bi du ko romb ma.
Ah, dama ko bëgg yóbbu Scat Urbam rek tonton. Ma may leen ko. Ma
Mais ñoom peut-être ñoom off mbay dégg neenu appel du jàll, ñoom ñëpp fi mu ne di woorunu. Ñoo nga fa
ñoom ñëpp daal nee nañ déedéet. Waaw, di remercier ñëpp, tonton Assane, di leen souhaiter une bonne dégustation.
Waay waay, mani dama wax tonton Aziz waay waay, gars yi na teel ngeen a nama Assane bi.
Tonton Aziz. Tàmm la rek, tàmm la rek.
Waaw, merci beaucoup. Mais c'est tout un plaisir parce que El Hadj Assane ñu ngi koy ñaanal mu gaaw a ñëw. Parce que namm nañ ko tax toogee place am, ndeke li mag ñi di wax dëgg la, ku tëddee place mburu xam ni mburu góor la. Kon ñu dal ci revue de presse bi nga xam ni Mohamed moo koy def Mohamed.